أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وبابن مسعود وجاه ابن سلام قنا البلاء وضر عين وكلام. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Ñu nuyu mboolem ku fi teew, di leen ñaanal jàmm, di siyaar Sëñ Mamoor Thiam mi fi dajale nit ñi, waaye di siyaar sëti Sëriñ Tuubaa yi ne ci baas bi ñëpp. Bañ bëgguñu lim di juum, waaye buñ siyaaree Sëñ Cheikh Kala ak Sëñ Cheikhouna mu yóbbaale ñëpp. Sëti Cheikh yi fi nekk yëpp, Sëñ Mourtala ñoo ngi lay siyaar bu baax, di nuyu ñëpp. Sëñ Moustapha Kane ñoo ngi lay bëggee, Sëñ Fall tubaarkalla, njàng mi neex na. Alaaj njàpp, Sëñ Fallu Tin, Sëñ Mbàkke Ndoy mu baax mi ñëpp, ay wuñu kenn, di la ñaanal tawfeex. Sëñ Basiru, mu mel ni xam naa ni fii fi toll nii ñi ci war a barkeelu bari na, ta Sëñ Bamor moo toll noonu ci guddi gi, du xaar kenn ndax sori na. Waaye lu ci mën a xew rek, waxtaane Sëñ Tuubaa mook jàng xasida, lu ci waay am rek day daal di doy, ndax du jeex. Xool asamaan la amul sa morom, toppal ma xool. Te Yàlla dafa xereñ. Sëñ Tuubaa fexe na ba mboolem ñu koy liggéeyal ñëpp, ku ne mu jox la gopp, jox la mbooy goy bay doo laaleeg sa morom, te ku ne sa affaire ngi baax. Borom rajo yi mosul takkal kuy musique, te ci la yor këram. Am na ko yori baas yoo xam ne baasam du dem fu dul ay jàng, te ci la yor këram. Am na ko mi ngi noonu daal. Yàlla ni mu ko Sëñ Tuubaa ni mu ko séddalee bari na. Xewalem gi ku ne ci dund te du jeex, ku ne ci dund. Moo tax Yàlla dolli nu tawféex. Waaye di sant waa Kër Baye Rijaal yi dugg si léegi, tubaarkàlla, dugg si bi am na solo. Ngeen jàng seen air bu neex boobu nga xam ni identification la pour ñu xam ne ñii boo ko jàngee fii la ñu bokk. Baye Rijaal nag moom man nga ni mooy dernier seexub Sëriñ Tuubaa, moo sëñ Madiba Sylla. Léegi-léeg nga dégg nag mu am réeroo, ñu ni sëñ Madiba Sylla la mujj a seexal, waaye lu mën a xew sëñ Rijaal la mujj liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa daf ko yónni ne ko boo indi addiya ji fekkoo ma fi, jox ko Mourou Moustapha. Keroog bi mu ñëwee daa tombeek Sëñ Tuubaa di nelaw, addiyaam ji ci lañ def dëjub Sëñ Tuubaa ba. Kon moo mujj liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lim indi woon ci lañ def dëj bi ca Njaaréem. Daa ñëw si Moussa ñu ko sa waaja dem mi ngi doon ñu yóbbu Tuubaa. Ndeysaan, mu am triste nag. Cheikh Ahmadou Bamba ki tëdd fii ak a bëri personnalité. La ilaha illa, tëddul ci menn réew. Te Tuubaa ko ñu war a góorgóorlu. Wallaay, Yàlla bu ko neexoon feneen la koy feeñal mu ne fa. Wallaay, waaye fii la ko feeñal fi noonu. Mu génne àdduna fii fi Njaaréem, ñu indil lu ko fii fi noonu tamit. Ñu koy romb guddeeg bëccëg, di wax lu ñaaw di ko wër, di xastante di ko wër, di yàqu doomu aadama yi di ko wër, te fàtt ni mi ngi tëdd fii. Waaye dara ump ko. Ku jàpp ne Sëñ Tuubaa nga ci armée lay nelaw, yaa ngi nax sa bopp. Koo xam ne barabam ba fa toogee doo fa xalaat lu dul Sëñ Tuubaa, kenn demul fa moom di fa jàng fukki xulu ak benn ak naa ko Yàlla Yàlla yërëm la, ko fa dem Sadio la fa yóbbu. Loolu dalul Sëñ Tuubaa. Dal na ku ne nag, ñoo ngi ñaan Yàlla xaare la àjjana, dalul Sëñ Tuubaa. Koo gis mu faat dal na ko nag ba mu des moom. Te ak amata wormal, wormal dëkkam bi. Sëñ Tuubaa bi muy dund boobu fii amut fi ñu nekk nii, xam nga soriwul jànnatu, wala man ngeen ni mooy jànnatu. Bi fi Sëñ Tuubaa nekk fii amu fi, Sëñ Saliou ñoom fii la seeni tool nekkoon, te booba Sëñ Tuubaa ngi Njaaréem. Nee na dañuy sonn lool ba duñu am lu ñu lekk, koor day jot, nee na buñ ndogoo la ñuy gëj a lekkaat. Sëñ Tuubaa ngi Njaaréem, Njaaréem bari lool ay teraanga, mu xam ko pare bëgguñu bàyyi ñu am ay jafe-jafe ngir mën a sonn ba liggéey. Te Njaaréem boo demee xéwal gaa nga bari. Moo tax ni ngeen dugg see di waa Kër Baye Rijaal am na solo trop. Ki mujj liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dundam, doomi soxna Absatu Fall Dieng, Daaru Manaan gii la jébbaloo ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa sas ko mu dem. Keroog ma nga keroog ñenn lagan la fa la koore ca Cheikh Issa Diène, fa la nawet a bokk ba nawet ba jeex, Cheikh Issa jox ko tarsu bu leer nañ comme projecteur yi, ni ko maa la ko dimbalee ci sas wi la Sëñ Tuubaa sas. Bi mu ñëwee keroog daa fekk boobu tuddugul Baye Rijaal de, Sëñ Moor Sekk Moor Jëbu la ñu koy wax, moo la ko Sëñ Tuubaa di wax. Bi ñëwee toog ci Sëñ Tuubaa rek daal di indi tarsu bi jox ko, ni ko dama bëgg booy tagg Rasulullaay nga ciy nit sa mbind mi. Sëñ Tuubaa daal di gees ne Sëñ Masamba Jóob Samb, Moor Sekk li mu def noonu tudd? Mu ne ko jëfi Rijaal, jëfi Rijaal dëgg la def. Keroog la tur Rijaal wa ñib ca la jib. Kon ci kàddu Sëñ Tuubaa la jógee. Sëñ Tuubaa ne ko Rijaal tigi Mi ngi noonu. Kon bu ngeen dugg si bu fort bi, seen carte d'identité bi ngeen indaale, ñoo xam ni waa Kër Baye Ridial ngeen, loolu tawféex la. Am na tawféex de. Sëñ Tuubaa lundi la ko woo, ni ko tey lan? Muy lundi. Suba lan? Mu ni ko talaata. Ginnaaw suba àllarba, alxames, ñetti fan yëpp maa ngi yow, bëgg naa nga ñëw ñuy waxtaan. Mu toog ne Sëñ Tuubaa di bind. Ne damay dem ba mu yàgg sax ma ni est-ce que damaa fàtte? Ne jekk mu yàgg mu ne Mor Seck, Mor Jëbu. Ma ne ko Mbàkke sama borom. Mu ne ma foo? Mu ne ma ndax xam nga nu ma tudd man Sëñ Tuubaa? Mu ne ma ni ko xanaa su ma ko xamee jël. Sëñ Tuubaa kenn du toog fi kanamam di bëgg a xam. Boo xamee dara ci kanamam fa ngay yem, ba bëggut a xam nag mu sol la nga xam loo xam dootoo ko fàtteeti. Moo daw ñu nangoo xam ñoom. Moo tax jenn waaye daa ñëw ni Sëñ Tuubaa baatu wadda bu laa bëgg nga wax lu muy firi. Ñaawug mbir lay firi, ñaawug mbir. Sëñ Tuubaa ni ko demal xooli mun jit. Mun jit mooy dictionnaire, fa la ñuy dajale baat yu jafe yi. Mu dem xooli ko ñëw ni ko xam naa ko. Mu ne ko su ma la ko waxoon ba dina tukki say mbir day ñaaw, moo tax ma ne demal xooli ko. Yàlla barkeel yëfam. Mu ni sëñ Mor Seck nu ma tudd? Mu ni tekk. Mu ne ko man Ahmadou Bamba laa tudd. Sëñ Tuubaa nag Ahmadou Bambaam gi ako ko fonk, wax na ko sax tubaab yi ba mu nekkee ci géej ga, ni leen man Ahmadou laa tudd, sama tur nëbbu ma ko ba pare du ma bokkaale Yàlla mukk ci àddina. Fii ci géej gi fii yéen du ma ko bokkaale, su ma delloo fa Sénégal du ma fa bokkaale Yàlla. Yàlla rek xereñ te moo yaatu. Inni li Ahmadu rabban la sharika lahu fil barri wal bahri wa huwal waasixul hakamu. Man du ma bokkaale Yàlla. Mu ni sëñ Mor Ahmadou laa tudd. Dam yàgg mu ne ko ndax xam nga fu ma dëkk? Mu ne ko bu ma ko xamee jël. Mu ne ko aljannatul firdawsi la dëkk. Te foofu nag ku dul yonent bi mënoo faa dëkkal saw ñoñ. Te saxaaba yi rek la fa dëkkal ci xare Badar. Li tax ñu ko doon xare mooy àjjana ji lañ bëgg nga jënd. Daal ni koy man ku ma yaakaar fa lay dëkk. Mor Seck ndax xam nga ab kaamil? Mu ni tekk. Mu ne ko ab kaamil Yàllaa ko indi jamono, kuy ñëw dalay tibbal sab jukki jox la. Boo jàngee ba mu àgg nga dellu jukki ba Yàlla sa borom mu jox keneen. Ne ko waaye boo gisul Ahmadu gisoo jukki bu mat ba. Loolu tax sëñ Moussa ko ne ko sëriñ si matuñu, matuñu, matuñu mooy naaxis lañu. Naaxis mooy firi naxasa gi firi wàññiku nanu. Sëriñ sépp naaxis lañu, kenn matu ci. Loolu mooy koo lëmbaajee mbóot ci biiram day indi téex ba mu des yow. Sëñ Tuubaa ni ko boo gisul Ahmadu gisoo kaamil ba. Loolu nag dinaa ko texantal mu leer leen. Yàlla moo wax ci Alxuraan wax ni yonent bu ma yónni dinaa la jox sama jukki bi nga dem leeral ñooñ wax. Jukki gi nag mooy ab dëgg la, dëgg gi yonent yi yor. Boo ko leeralee ba mu jeex da ngay faatu dellu si fi man, ma yebal beneen yonent mu ñëwaat. Huwa lasi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi liyuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi sahida. Dëgg gaa ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na dëgg gi mi ngi tàmbale ci Aadama ak Awa. Aadama la tàmbale, mooy premier yonent. Moom la ñuy wax Abul Basar, mooy bàyyi mbindeef yëpp, mooy seen bàyyi. Ca moom la tàmbalee, tàmbalee ci moom, tàmbalee ci moom ba ñëw ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaam. Sëñ Tuubaa nee dëgg gan yoroon bi mu jeexee la ci ñoom, man mii la ko Yàlla jox. Ba pare bi mu ñëwee ci man du tuxu. Zaharalil haqqu bila ixfaa'i. Dëgg gi fii la feeñ ci du nëbbu. Projecteur bi Yàlla jox nit Yàlla yi ñuy taal di leeral, fii la feeñ fi man te dootul fayeeti. Lii sataat nuurun bila idfaa'i, du fay wala fayut. Sëñ Tuubaa bu yoonam fayoon, xoolal bi muy sos yoonu murit, 40 personnes moo tax Sëñ Tuubaa tuxu Mbàkke Kajoor. Mbooloo ma bari, nee na 40 personnes yi dañoo bari ak ñàkk bëgg mbooloo mi. Lii lépp ginnaawam la xew, waaye musul soxla mbooloo mu bari nii ndax bëgg Yàlla borom. Sëñ Tuubaa dafa jëloon, dafa bëggoon a def initiative topp njëam di jaamu Yàlla ba fu ko dogalu borom bi fekk mu defee ko fa, ñu denc ko fa. Nijaayam sëñ Mbuso be ruus naa jox Sëñ Tuubaa ay conseil, da ko booleeg sëñ Maxtaar Si mii waajuru sëñ Malick Ba Si nag sëñ Mor Penda Si, bokk ak baayu Alaaji Malick nday ak baay muy maam Ousmane Si, ñu koy wax Demba Buna. Ay doomam Sëñ Tuubaa leen jébbalu mu seexal leen. Moom moo ñëw ni Sëñ Tuubaa sa nijaay wax na ma sa mbir, waaye yow waroo génn réew mi. Xanaa xamoo askan wu bari dañ la yaakaar boo ëllëgee, te boobu yoonu murid taxawagul de, te yaa leen war a dimbali, te ngaa toog rek. Sëñ Tuubaa daal di toog, mu sos yoonu murid 27 ci weeru koor ba xëy suba ajjuma leetu xadar ba asamaan set, mbooloo mépp ñëw jébbalu ci moom, munu am 40 personnes. Ndax léeg-léeg nit dégg ko naan Sëñ Tuubaa daa tas daara ja, loolu erreur la. Sëñ Tuubaa du tas alxuraan. Daf leen a wax ni leen ku fi njàngum kese indi woon demal feneen, ku bëgg a jàng booleeg tërbiyee ñëwal fi man. Nii la demee woon, waaye du tas daara baayam de, ndax sëñ Mor ko dénkoon. Te Sëñ Tuubaa sëñ Mor sëñ la gën a fonk ci adduna bi, moom rek la daan wax sama sëriñ, ku dul moom doo sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor. Sëñ Tuubaa da lay sàllalu koo mën a doon nag, parce que ñoom mag ñi xam nañ ni moo leen mag. Sëñ Mbay Sarr 40 ans la ko magee, moom ak sax baayam sëñ Mor Sëli. 1815 la gën a jamono sëñ Mor 20, waaye Babacar lay dégg. Cheikh Diouf Lambaye 5 at la magee sëñ Tuubaa. Bi mu koy gërëm dañu ko santal Yàlla sama doomi xol nga. Aliou Diouf lay dégg. Ba muy ñëw sax Ali Baba la tudd. Sëñ Tuubaa ne ko Ali Baba dul tur, tuddal Aliou Diouf. Moo tax ku dégg naa ko Ali Baba ko ma naar moomu ko, sëñ Aliou Diouf Lambaye ko moom.
Yaayam a tuddoon ko Manaar Njaay. Sëñ Babacar Thiergane 4 at. Sëñ Mor Yacine Sylla Cumbuleen 35 ans la mage sëñ Touba, 35 ans. Sëñ Jéeri waa daan sumb Cheikh Adama Gueye 10 at la ko magee. Te bi muy jox sëñ Touba boppam, yoonu murit taxawagul. Ñu ba dañu yaakaar ni yoonu murit la jébbalu, maanaam bi yoon wi taxawee moo njëkk a jaayante. Waaye sëñ Touba ci daaree baayam la nekk, baayam di ko yónni Ndar, buy dem day jaar Mbaabu, dëkk Cheikh Adama Gueye, ni ko damaa bëgg nga gunge ma. Foo jëm? Mu ne ko sama baay ma yónni. Mu ne ko waaye yére yi nga sol daa tilim, doo ko sumi, moo jox ko sama yaay soxna Mati Koddu Njaay mu fóotal la ko, nga sol yeneen yére, ma jox la sama yére. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa ñu dem ci ginnaaw kër ga, ndax bari personnalité ak kersa gu bari ga. Ñu dem ci ginnaaw, mu jël ay yéreem daal di jox sëñ Adama, ni ko mën nga koo barkeeloo, amagul fanweer at di joxe teraanga jooju. Teraangaam ji yàgg na ci moom de. Mboolem ku ne ci dëkk bi, sëñ Tuubaa dalaa teral, bàyyi la ak teraanga ji nga dem. Bul naw benn seex ba jàpp ni sëñ Tuubaa mën na koo ñàkk ci yoonam bi. Ñëpp ci yam, kenn ku ne da ngaa ñëw sëñ Tuubaa mu teral la bala nga dem. Yow yaa mën a ñàkk sëñ Tuubaa, waaye moom bu la ñàkkee du ko wàññi dara. Ñëpp nag sa seexal na 626 personnes, ñim ci mag matul 100, genn wàll ngee ko magoon. Baayam, rakki baayam bi muy jébbalu ci moom, sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor, xam nga lu mu wax sëñ Tuubaa? Lettre la ko bind, man maa ngi lettre bi ci sama téléphone bii. Daf ko ni ki la ko bind mi ngi tudd Ibrahima Mbàkke, bokk ci askanu gor, maam Maram di sama maam, bala ay saay sama baay, maak sa baay. Man nag xawma dara, lu ma xam sa baay boo ko xamal, moo ma jàngal xam-xam, jàngal ma alxuraan, ba pare ànd ak man kokki ñaani fa wirdu xaadir ca maam ma sàmbante ceebo. Sunu doom daa gën a jamono gën ñoo ragal Yàlla, lu ma jàppoon bàyyi naa ko topp ci yow. Ku sa baay gëma nii, ku la gëmul du la saf. Moom rek la sëñ Tuubaa doon wax bàyyi, bàyyam sama sëriñ la koy wax. Moo tax nee na sëñ Mor Sëriñ, yow de santal Yàlla, ñi nga bokkal jamono ñëpp yaa leen raw. Bàyyam la ko wax, ñi nga bokkal jamono ñëpp, sa génération yaa ci raw, yaa ci ëpp xam-xam. Ni ko nit ñi bu ñu soxorul woon ni ñëw fi jox la seen alliwo nga jàngal leen. Moo tax sëñ Mor Sëriñ ku nit ñi war a bàyyi xel la bu ñu jotee sëñ Tuubaa. Moo tax ci loxoy sëñ Tuubaa la génn àddina. Sëñ Tuubaa moo ko jàngal Yaasin, kaamil bi daanu mu faatu. Waaye avant moo faatu dañu ko Ahmadu, tey du ma fanaan, waaye fa ma jëm yaakaaruma fa kudul yow. Te xoolal, xam nga fu ñu ko denc? Deqili. Li tax mooy sëriñ ma sant Jóob, mu ni sëñ Tuubaa yóbbu ma sama wetu sëriñ, ñu denc ma fa. Turandoo sëñ Masamba moo nekkoon sëriñu sëñ Mor Sëli. Sëñ Mor Sëli musul dégg aslamtu nafsi, musul amum taalibe. Maam balay sa baay ma ko gën, musul dégg ku ne ko jébal naa ci àdduna ak àllaaxira. Maam Maara ma ko gën, waaye musul ko dégg. Jërëjëf Jóob. Ci sëñ Tuubaa la tàmbalee, 1882 la tàmbalee. Xaadir yi ñoo nekkoon sëriñam, jox ko wérd. Sëñ Mor Sëli wirdu xaadir laa ñoon addiyaam ma nga daan dem ba gànnaar, bu ko joxee sëriñam, sëriñam jox ko waa gànnaar. Léegi waa gànnaar ak Kajoor ak Bawol ak Saalum ñëpp doomam la ñuy rang si fii di ko jox seen néew yi. Te moom daa bëggoon bu génnee àddina Yàlla defal ko taraw tawfeex, moo tax ñu dama yóbbu deqil sama wetu sëriñ. Yàlla fay na doomam ji de. Moo tax ndey ju baax ak am solo ñu soxna Jaara bu yàggu son bi lay sëñ Tuubaa du am. Mat naa bàyyi xel de, sëñ Tuubaa boo ko defee jinne du garaaw, parce que ku jug ci télé yi ne damaa yore jinne, kon day bokk ci ñi gaa yi yilif. Déedéet, te moom kenn du ko yilif. Boo ko defee malaaka du garaaw, parce que malaaka du lekk du naan, doomu aadama ko gën. Doomu aadama bu jaamoo Yàlla ba Yàlla dimbali ko mooy raw malaaka. Moo tax sëñ Muntaxaa ni sëñ Tuubaa malaaka yóbbu ko, mooy malaaka bu bëggee mooy Yàlla du ko man, Yàllaa ko tënk. Du góor du jigéen, du tur ndox du xayta, leer la ko Yàlla binde. Léegi nag doomu aadama Yàlla du ko bind mu am ay organe di def lépp, Yàlla ni ko dellu mooy Yàlla, waaye bu la neexee nga tuub. Bu fekkee sa dund gi musa cee mooy Yàlla, malaaka du la yeb. Moo tax mu ne sëñ Tuubaa malaaka yóbbu ko. Boo ko defee yonent du garaaw, kon da ngay weddi alxuraan, ndax ginnaaw Rasulullah yonent du ñëwaat. Boo ko defee Yàlla tam du garaaw, day mel ni Yàlla tubaab yee ko jàppoon yóbbu ko géej. Day mel ni kon Yàlla mooy wajuru sëñ Saliou, te Yàlla amut doom. Sëñ Tuubaa nit Yàlla yi ko Yàlla boole ci àdduna bi mu ñëwee, ku Yàlla mësee ni ci àdduna dana dàq jàmm Yàlla, Yàlla fay ko. Fay gee rëy, waaye nit la. Li ma am nii benn bàyyi ma du ko am, xar du ko am, malaaka du ko am, jinne du ko am, doomu aadama la ko Yàlla jagleel. Personnalité mi ngi yem ci diw ab yonent la. Te mboolem yonent Yàlla yi tey jii, sëñ Tuubaa nee na ku ci fëggoon ci bàmmeelam laaj ko yow sa xol ku ci nekk, mu ni man. Rabbi bi xaqi ramadaana abli kaw nii surora saaliina xabli. Te ñoom li ñuy bari bari 124 000 prophètes yi, sama mbind mi rek leen bëgg, bëgguñu mel mbind mu dul sama mbind moom leen moo leen dàqal ci xeeti mbind yi. Ba bi xidmati nabiyil awliya alayhi morida mufidu nayliya. Moo tax bu yomal xiyaam ñëpp di tiit, ku ne di làqatu, sëñ Tuubaa ne loolu du ma fekk. Fu mu lay fekk? Mu ni li tax Yàlla war a atte jaam ñi, man loolu nekkuma ci woon, yoruma lu ñuy réglé. Waaw, yomal xiyaam ku ñu réglé loolu wutoo fa dara. Sëñ Tuubaa ne bu ñëpp juban àdduna du am tribunal. Bu ñëpp juban nga xam ni kenn amul la war a lijjanti, Yàlla day fomm bis penc. Waaye heureusement loolu amul, ñëpp jubunu te faaw ñu réglé ko. Sëñ Tuubaa ne loolu du ma fekk. Fu mu lay fekk? Mu ni aljana. Ñu may orienté naa fi ngay dëkk. Xoolal ca nag alxuraan lay dégg de, Yàlla daa wax ni waxaanatil wujuuhu lil hayyil xayyuumi ca soratu Taa.
Bu ngeen taxawee fi sama kanam, seen xar kanam yi di xëm, ma jàkkaarloo ak yéen, man mi nga xam damay dund di fi sax ca du ma faatu, yéen ñëpp lay lijjanti. Xoola mu jël bayit bi, aaya bi, verbe bi mu jëfandikoo, mu ni isaali rabbi xanatil wujuuhu. Bu ngeen taxawee ci kanam Yàlla, seen xar kanam yi xëm, fooy nekk? Mu ni ñoo ngi may orienté na ma àjjana ji nga war a dëkk, falil jinaani minhu li tawjiihu. Kooku daa am nawle da kooku tëkkale, danga koo nax. Sëñ Tuubaa bi ko sëñ Moussa Ka di way, def ko ni yoway bàyyib sëñ Fallu. Sëñ Moussa Ka nag ku bëggan sëñ Fallu la. Foofu ku ne mënoon na fa dugg nag, waaye dañu ko yoway bàyyib sëñ Fallu, yoway liggéeykatu taaxa. Taaxa mooy yonent bi. Abol fadili xaqan xaddimu taaxa wasa sibtu habibi wanaa la jaaxa. Ñu ne ko ke nga wax kana? Mu ni surtout Balla balaa wax ndeg mu xamoo daam yaaramub sangi Mbàkke, sangub sëriñ daam Abdourahman loolu ci jublu. Daal ni caqub kër ma aram, ab caq mooy chaîne, ab chaîne nii, kër bi ne ci digg bi. Mu ni waa kër maam aram bu dee ab chaîne, sëñ Tubaay kër ba. Caqub kër ma aram mooy diggal ba, diggal ba ñuy raas, ñi teew ak ñi teewul asal du seen mas. Mooy ndaama la gàttan ci gétti waa Faas ya taraw yaarami Faas ya ak rijaali ma ko naase. Moo tax dégg naa koy way naan wër naa ba wër ngal adduna mbaa ku mel ne yow amatina, daa juum. Loolu sëñ Tuubaa ko moom. Sëñ Moussa Ka moo ni sa ñaari bët yi doo ci gis ku mel ne sëñ Tuubaa ci adduna bi. Alaalam tara ay naa misla sayxi kamaalan wa jamaalan asala wasxi. Sëriñ yaa ngi dégg, sëriñ Bamba du seen màppandoo, du seen mas. Na ngeen diglu mbindam mii borom aras mas. Waaw, borom aras ko mas de, parce que moom moo ne su ma koy bind lawul moom fa sa lay bàyyi ko ci kooku ku dul borom aras doo fa binde. Kitaabati min lawhi rabbi tunxalu laa yemtari fii an nabiyun yanxilu. Ba mu yàgg mu ni sax jëmmi xalima gi, xalima gi Yàlla jàkkaarloog moom fa lay sottee di ñëw ci man. Waa jëxa lawhi wa xilaami lawha wa xalama lasi hada wa awha. Te mbind mi sax moo saf Yàlla de. Yonent bi mbind mi ko gënal ci xeeti mbind yi. Te xanaa xamoo sama nekk ci àdduna moo tax yonent bi di muuñ. Saa yi ma jëlee xalima gi war a tagg yonent bi, su fekkoon damaa nar a bind saafara sax dama koy bàyyi ndax muuñam ma. Isa katabtu ibtasamal muxtaaru min jinaasi kamaali iblisa bi istitaaru. Moo tax nee na dee leen jàng xasaayid, am na solo de. Sëñ Tuubaa nee na boo ko dul jàng jigéenu xoor waxee nii da nga koy dégg rek waaye doo ci am. Dégg ñu naan diw am na ci lu bari kese nga ci am waaye doo ci am. Nee na xasaayid mooy seenu can. Raadat xasaayid allahina fil buxoor bi man yaxuduni biha mu xooro xoor. Ba mu yàgg Sëñ Tuubaa nee na jëmmi xasida yi mooy dund bu yonent bi, ci lay naan, ci lay lekk, ci lay dunde, ci lay añ, di ci reere, mooy ab xontam. Wajxal kitaabati masa yaa xuuta lëhoo wa zeynan yasdari yaa xuuta. Ba yàgg mu ni xasida yi rek moo ko mën a bégloo. Wa bi kitaabati loo xutma yasit masaratan la dekk yaa baax yi masit. Moo tax mboolem yonent yi ngay dégg fii, Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp baax ñëwaale. Yonent bu bon du am. Yàlla du yónni yonent bu jubadi, du yónni sax yonent bu ñaaw, du yónni ku làggi. Parce que boo amee taaru ñu lay xool, dañuy am ci cofeel, boo waxee ñu mën laa gëm, ndax nit kum bëgg du ko gëm. Moo tax mu ni ñoom du leen yónni, waaye ñoom ku ci mës ñu ci àdduna sa mbaax ga nga fi baaxee ak sa njub ga, sama xam-xam bi ma am man ci la Yàlla sàkkoon pour jubal leen ci. Xel mi ya yahdi asfiya nujaba we bi yubaahihim xasisan ahjaba. Ñoom koo ci laaj man lay pukkare, bëggul kenn ku dul man. Ba mu yàgg sax Yàlla mi leen sàkk ñoom yonent yi moo taxaw, Yàllaa leen taxawal ca pénc ba ñu taxaw, muy leen Ahmadu mii lim bind ci yonent bi kenn mësu ko bind. Baaha bi xatti xibaadallaahi allahu xattan saaka fadlullahi. Maa nga ci xës nag la xadd kaana fi xasasihim ga. Kooku noonu la meloon, moo tax amul nawle. Wax jee bari rek, waaye Sëñ Tuubaa Yàlla musul bind ku mel ni moom. Fii la nekkoon Njaaréem, waaye 15 ans la fa def. Sëñ Tuubaa bi mu gën a jamono ci Mbàkke Bawol yàggul dara, 2 at la mbaayam tuxu xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke tudd doon xuru Mbàkke, mi ngi tuddoon Njakkan. Nijaay sëñ mënu selee ko moom sëñ Mouhamadou Makhtar Binta Kan, dëkku baayam woon ma Samba Soxna Kan mi jur ay ant ak sali kan ndeyam. Mu ànd ak sëñ Tuubaa ak soxna Jaar ak soxna Njaay Mbàkke ak njabootam gu sew dem tuxu fa. 2 at la sëñ Tuubaa am. Mu nekk fa ba mu yàgg nag, xuru Mbàkke fa lañ ko fekk ni ko ñëwoon ñu tuxu, jamono ji wóoratut ca ceddo yaa ngi bëgg a rey fay ko ci ñun. Ànd ak Maba Joxu ba dem Poroxaan. Bi muy dem keroog soxna Jaara ñeent doom la ko Yàlla may. Sëñ Mor Jaara la taawloo, teg ci sëñ Touba, teg ci sëñ Abibu. Xuru Mbàkke la faat, ñu denc ko ci kanamu soxna Jaara. Benn doom bu jigéen la ko Yàlla may. Bi ñu waajee bi bëgg dem Poroxaan ci la nekk di fo, ñu sàcc ko. Ba tey soxna Jaara tegu ci bëtam ba te mosu ko jàmbat borom këram. Sëñ Touba buñ génnee baatin bi teg ko fi suuf, génn yëpp liggéeyam ndeyam bi, sëñ Touba war naa gën ku ne. Yaayam ak gën a baax ci adduna bi, parce que Yàlla li muy baax baax baax, Soxna Anta Ndiaye Mbàkke mi aawab sëñ Mor moo ko indi ci kër gi, mu nekk deuxième femme mu sëñ Mor Anta Sali. Waaye li muy Anta Ndiaye Mbàkke, soxna Ndiaye Mbàkke, li muy baax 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 du yaay sëñ Tuubaa. Te xam nga lim def nii lu ko gën a rëy nii, soxna Jaara kañ dem sama kër borom kër, gis naa fa barke boo mën a am. Te soxna Jaara di doomam, ndax moog yaayam ay doom yi bàyyi leen. Mu am ca maam Seex Anta, maam Seex Anta wi ñu ko di doomi bàjji ni sëñ Tuubaa, bokk moom bàyyi pare dindi yaay sëñ Tuubaa, ndax moog soxna Jaara ay doomi ndey lañu. Gëm sëñ Tuubaa, jox ko boppam, ànd ak moom, soxna Jaara ànd ak borom këram di dem. Moo tax jigéen ñi, ndax jigéen ñu ndaw ñii, mooy xale yu ndaw yi, doo ci gis ko bokk daayira Maam Jaara de, loolu erreur la. Dee leen ci bokk nag. Daayira Maam Jaara yi ay mère ci bokk, parce que li ko waral mooy ki doon dessiné soxna Jaara moo def erreur. Dafa def soxna Jaara mère bu am 70 ans, ca 33 ans la dundoon, du woon mag. Ba pare mu def ko nit ku sew, dafa amoon yaram, xuru Mbàkke la wax ba Poroxaan, looloo ko jàpp, 6 mois la def génn àddina. Nit ku am jom la woon, te fas yi borom këram ne ko yi ci kaw fas yi, mu ne ko xalaatuma ko, doxal ñu dem. Sëñ Mor ànd ak moom, sëñ Tuubaa ngi nekk tout tànk, mu ànd ak moom dem Poroxaan, faatu fa, ñu denc ko fa. Sëñ Tuubaa ak yàgg dund ay métit, waaye mosu koo yëg. Dafa am ñaari wàllu yu daje, kenn ki ne morom ji: waa seen waa dëkk, ndax yéen a ngi sant? Ñu ne ko waaw, bu ñu Yàlla joxee ñu sant, bu ñu xañee ñu muñ. Mu ne ko yéen de kon seen martaba tuuti na, ñun suñu xaj dëkkee sax fii lañ toll. Xaj bu ñu lekkee ba suur, yëngal seen geere, ñu xam ne lekk nañu, bu ñu lekkut dem toog fee daal di muñ. Xoolal sëñ Tuubaa, li tax du seen morom nag mooy nee na bu ma Yàlla joxee dama ko daan jërëjëf, bu la neexoon doo ma jox, xañ nga ku ne. Nee na Yàlla may ma, ma ni ko bu ma Yàlla xañee, ma ni ko sant naa la ci xañ gi nga ma xañ. Li ko neex mooy nee na bi mu koy xañ daa wax malaaka mi xañal Ahmadou Bamba. Jërëjëf sëñ Xaas, xanaa looloo for. Yaa rabbi in a'taytani fa sukuru wa in mana'ta faridan wa sabru. Moo tax loo xalaat ci àdduna mu doon lu baax rek, sëñ Tuubaa da caa bóof. Ndax waa ashaabul kahfi yaa ngi leen di dégg, Alxuraan a ko nettali ca sooratu Kahfi, aw saar la leen tuddee. Ay waxambaane lan, waxambaane yoo xam ne dañoo tëdd ci benn xur. Biñ tëddee ci xur bi, dañoo tëdd daal di nelaw. Nelaw yi xefe xippi la de, waaye ndeke 300 lañ nelaw ak juróom-ñeent, 3 siècles yu teg juróom-ñeent at. Loolu nag buñ la ko waxee day réy fi, mais Alxuraan la ko nettali, demul sooratu Kahfi. Yàlla wax ne wa labisuu fii kahfihim salaasa mi'atin siniina wasdaadu tis'an. Yonent bi fekk ko de, Yàlla ko nettali, may digganteem ak yonent Yàlla Iisaa fi la amee nag. Te ni ko Yàlla nettali, dañu ko ñii nee nañ juróom benn la ak seen xaj ba, ñii nee nañ juróom ñaar la ak seen xaj ba, ñii nee nañ juróom ñett ak seen xaj ba, ñii nee nañ juróom ak seen xaj ba. Sëñ Tuubaa nee na man ca laa bokkoon ba pare, xam naa seen xaj ba, ba noppi xam naa seen tur ya, ca duma ñooñu, duma xaj ba. Sa yaquluuna salaasatun raabi'uhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil xaybi wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa ya'lamuhum illaa qaliilun. Sëñ Tuubaa toog njaareem, sëñ Abdourahmane Lo dendeek moom, jenn waay ñëw ne ko waxtaan ma ci ashaabul kahfi. Xam nga lu ko sëñ Tuubaa tontu? Nett li ci làmmiñu borom, Abdourahmane mii ca la bokkoon ca taalibe ma. Parce que kooku amul nawle de, wallaay amul nawle. Bala nga cee xam dara nag nga dugg ci bàmmeel, ci nga koy xam. Boo ko gëmee te yaakaar ko. Sëñ Baaram sëñ Tuubaa fii la ñëw ci jumaa ji rek daal di jooy. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ki tëdd fii laa xam, tëddul ci benn réew. Daal di keroog bi mu way suuf si da ko jigéenal suuf Tuubaa, dañ ni busraaki yaa arda Tuubaa yawma nilti xala kullal bilaadi bi an cheikh kul xala. Suuf Tuubaa daa war a sant Yàlla parce que ki tëdd fii tëddul feneen. Moo tax masxaar yooyu nee na sëñ Tuubaa buy dox ci mbedd mi day dégg suuf si ni jërëjëf sëñ Tuubaa. Ñu ne ko lu tax? Mu ni tànk bi.
Mbooloo mi, li tax tekk ji bari, nit ñi sëñ Touba rek la nu bëgg. Kenn waxatut nan ko jox addee sëñ Touba. Ndakaaru la jóge ngir bis bi. Maam Moor mii ko tax a jóg. Tamit li muy waxtaani sëñ Touba ku ne mën na koo dégg. Indil nañu alxuraan, indil nañu xasaayid yi, wax nañu lu mën a dégg. Sëñ Moustapha, taalibeeb sëñ Moustapha Abdoulaat bi, ci yow laa jiitu. Ñëwal, sama addiyaa ngi nii. Waaw, nan joxe.